Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Partage leen vidéo bi, ñu ñëw dafa génn benn live bu gàtt rek sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Tey nag dañu bëgg a waxtaanee li nga xam ne moom mooy le rapport de la Cour des comptes. Mu nekk scandale boo xamante ni nekkul scandale bu bees ci régime Macky Sall. Donc ñu ngi gis sénégalais yëpp ñu ngi indigné wu, ndeysaan, mel ni c'est la première fois. Li c'est pas la première fois. Macky Sall moom, bu mu fi toogee ba léegi, ay scandale rek moo fi am, ay scandale financier ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, comme à l'accoutumée. Maanaam ñoom ku leen xam rek loolu nga leen xamee, comme li Alxuraan di wax ne que dë bi ali Firawna wallazina min qablihim kazabu bi ayatina. Mais ñoom loolu lañ leen xamee, maanaam loolu seen mbaaxu maam la. Xam nga Yàlla dafa waxoon ne mbaaxu maamu waa kër Firawna mooy di weddi sama kawtee fi man, waaye mbaaxu waa kër Macky Sall ak ñi mu àndal ñépp, seen mbaaxu maam mooy scandale sur scandale. Loolu lañ leen xamee. Léegi pour ma wax ci scandale bi nga xamante ni moo mujjee am nii, muy rapport Cour des comptes bi. Donc fi may commencer mooy damay remercier bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy corps de contrôle yi. Gis nga ci magistère u Macky Sall, ñenn rek ñooy def seen liggéey. Ñenn mooy les corps de contrôle. Maanaam mën nañu wax ne daal ñenn lay Macky Sall di nommer ñoo xam ne ñoom seen liggéey dañ koy def comme ni mu waree, mooy corps de contrôle yi, ay IGE, Cour des comptes, ay OFNAC ak ay ARMP. Ñooñu daal, wax dëgg Yàlla, ñoom ñu ngi def seen liggéey moom ci nguuru Macky Sall. Man nag bon, duma mën a def leneen lu dul gërëm leen, parce que au moins bu amul suite, ñoom li ñu war a def ñu ngi koy def. Maanaam dinañ dem auditer, après def seen rapport. Wax dëgg Yàlla, neexul ba neexul, mais ci nguuru Macky Sall moom ñu ciy liggéey liggéey bu jaar yoon mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy corps de contrôle yi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci turu sénégalais yépp. Yàgg ngeen épingler ay nit, def seen liggéey comme ni mu waree, mais du am suite. Corps de contrôle yi nag ñoom mënuñ lu dul dem def seen rapport, ñëw teg ci table bi, ñu war ko yóbbu nag ci procureur. Te procureur ba xam nañ ne procureur u Macky Sall la. Te Macky Sall génnoon na fi ne moom am na ay dossiers yu bari, moom moo ci teg kuddam. Su fekkee dossier ay sàcc la yoo xam ne moom lañ àndal, da ciy teg kuddam. Xam nga koo xam dafa def détournement de deniers publics, faux et usage de faux, ak ñen yeneen crime yoo xamante ni ay nitam def nañ ko, ay trafic de faux billets, trafic de passeport ak yeneen ak yeneen, moom nee na da ciy teg kuddam. Mais quand il s'agit d'un opposant wala d'un activiste, kooku moom yow doo def dara, yow duñ xaar sax nga def, dañuy dem ut luñ la taxal, ñëw tëj la ci kaso bi. Maanaam ci nguuru Macky Sall, li gën a grave, ce qui est catastrophique, mooy instant bii nii may wax ak yéen, bandits yi, les voyous, les délinquants financiers, ñooñu ils vaquent à leurs occupations. Ñoom ñu ngi ci mbedd mi, ñoom di dox seen ay soxla. Léegi ñi nga xam ne c'est des innocents, defuñ dara, lenn lañ leen di reprocher mooy da ngeen a contre Macky Sall, àndu leen ak moom. Ñooñu instant bi ñoom ñu ngi ci kaso yi. C'est grave. Moo tax damay wax ne man sénégalais yi, est-ce que ñu ngi xalaat Macky Sall yàpp gi mu leen yàpp, maanaam degré yàpp bi mu leen yàpp ak manque de considération bi, est-ce que ñoom xam nañ ko, ñoom sénégalais yi? Man, c'est la question que je me pose tous les jours. Maanaam réew boo xam ne yow dañ ne ñi gën a nekk wëyu, gën a nekk bandi, ñoom ñooy nekk ci mbedd mi di dox seen ay soxla, président bi di leen promouvoir, di leen jox ay poste. Ñi nga xam ne ñoom defuñ dara, maanaam dañoo contre Macky Sall rek, ñoom la ñuy jël dem tëj leen ci kaso yi. Am ñoo xam ne dañ leen a fenal, sosal leen parce que Ousmane Sonko la ñu àndal, Pastef, tëj leen ci kaso yi ci lu nekkul dara. Moo tax man juge yi des fois damay toog ndeysaan, dama leen di yërëm, dama leen di yërëm, damaa xam ne ñii seen mujj dana ñaaw lool lool. Ñenn ci juge yi nga xam ne ñoom ñooy tëjal Macky Sall ay nit pour Macky Sall kontaan, maanaam seen mujj bu rafetee rek daf may jaaxal.
Rawatina nag seen àllaaxira, wax dëgg Yàlla. Waaye nag gis nga àdduna bi dafa nekk loo xam ne ñu ci bëri tey seen ngëm-ngëm mu ngi yem ci waaw man jullit laa rek ah, wala nga ne man chrétien rek laa quoi. Mais am gëm-gëm boo xam ne yow da ngay xalaat ne ëllëg li Yàlla wax ne minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taratan uxra, ne yow dinañ la dugal ci biir suuf si nga xam ne fa nga jógee si lañ la bind ba pare dañ la fay dugalaat. Te bés bu mag bi di bés penc am na, te Yàlla mooy ahkamul xaakimin. Képp kuy àtte rek Yàlla moo la dàq àtte. Yàlla boobu nga xam ne mooy àttekat bu mag bi, déjà moom àtteem rek daf koy teg ci yoon, jaarale ko ci yoon. Léegi nag mu am lum la fellal lu tuuti ci pouvoir am, yow nga toog benn président nekk fi jël xaalis di la jox xaalis boo xam ne xaalisu sénégalais yi la. Léegi nag ngay tëj ay nit yoo xamante ni yow defuñ dara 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 dara. Loolu c'est catastrophique. Maanaam loolu ku koy def yow di tëdd di nelaw, man loolu daf may jaaxal. Ba pare ñi nga xamante ni ñoom ñoo def ñu war leen a jàpp tëj leen, ñooñ ñu bàyyi leen ñu am ay poste ba pare di dem ci télévision yi di saaga nit ñi, plateau télévisé yi di sàcc sa xaalis, boole ak benn xeetu arrogance, benn xeetu xamadi goo xamante ni yow kenn mënu laa wax ban façon xamadi la. Loolu Sénégal rek la am, Sénégal rek la am ci àdduna bi. Léegi su ma dellu see ci rapport bi, xam nga lu tax man instant bi awma dara lu may bett man. Macky Sall biñ koy fal dafa def déclaration de patrimoine ne moom am na 8 milliards. 8 milliards fan la koy Macky Sall di jëlee ci nit koo xamante ni tu es issu d'une famille très pauvre? Foo jëlee 8 milliards? Sa papa génnul àdduna bàyyi la fi ay milliards, sa yaay génnul àdduna bàyyi la fi ay milliards, sa famille comme sama bés, maanaam c'est une famille très pauvre laa la wax, pauvreté extrême. Ci famille boobu nga jógee ko, jaar ci école publique bi di ñafe, wax dëgg Yàlla, ba dem université ba jàng ba nekk ingénieur géologue, am nga mérite. Waaye nag nga jaar ci nguur enrichiru illicitement. Tey jii buñ jëlee salaire am bi mu doon am bi mu nekkee simple employé Petrosen, ba ñëw gérer banque de données bu Petrosen bi, ba ñëw ba nekk directeur général, ba ñëw nekk ministre des mines, ba ñëw nekk ministre de l'intérieur, ba ñëw nekk premier ministre, ba ñëw nekk président de l'Assemblée nationale. Maanaam boo jëlee salaire yooyu yëpp tey, su fekkoon ne moom bu weer dee du def dara ci salaire bi, du ci lekk du ci naan, manul sax am 1 milliard moom, 1 milliard ci temps bi mu def ci Abdoulaye Wade yëpp, gouvernement Abdoulaye Wade bi yëpp, moment bi mu ànd ak Abdoulaye Wade yëpp laa la wax nag. Waa léegi kooku ñëw toog déclaré ne moom am na 8 milliards. Kooku kañ suñ ko joxee réew mi mu indi ay sàcc, mais loolu waru leen a jaaxal. Français nee na qui se ressemble s'assemble. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nuroo ñoom ñooy ànd. Soo falee sàcc, mais ay sàcc la lay indil, te sàcc yooyu bu ñu sàccee mais da leen di protéger, ay moroomu sàccam lay protéger. Léegi ñu commencé ko ci bi mu ñëwee bees, def na dafa indi cour de répression pour l'enrichissement illicite. Léegi mu def ci 25 personnes ne ñooñu dañoo sàcc xaalis sénégalais yi, da leen di topp. Ndekete moom daf ñu doon nax, ndeke moom ci vengeance la nekkoon, kenn la soxla woon mooy Karim Wade, parce que dafa jàpp ne li tax ñu poussé ko à la démission au niveau de l'Assemblée nationale ak au niveau du Parti démocratique sénégalais, c'est à cause sénégalais kon autant pour moi, c'est à cause de Karim Wade. Maanaam Karim Wade moo tax ñu bundu xatal ko ba indi loi Sada Ndiaye boobu noonu nga xam ne président Assemblée nationale chaque année dañ koy renouveler, voté waat ko. Nee na Karim Wade daal moom moo tax ñu bundu xataal ko Assemblée nationale ba pare bundu xataal ko ci parti bi ba mu démissionné. Léegi nag comme am na nguur, nee na day fayu. Déjà nit ku yées ku bon rek mooy fayu wante ci àdduna, wala nga jël nguur gi nga xam ne dañ la kaa jox nga ne danga ciy fayu.
Gis nga yonent Yàlla Yusufa, ay frère am ñoom ñoo ko jëloon dugal ko fii raayabatil jubbi, ci teen gën gaa lëndëmu teen ga, gën gaa xóotu teen ba. Te ñooñu ñoom ak moom ñoo bokk benn baay. Mais ku la dugal ci teen, lan la la yéene? Turu daf laa bëgg a rey. Mais bi mu demee Égypte ba jekku ba nekk Aziz, jógee fa nekk Malik, ba frère mi jógee ko Israël ñëw na ko masana wa ahlana durru, dañoo xiif, dimbala ñu. Mais bu ñu demee ba retrouvaille am, ba am ku ko wax na ko ay innaka la anta Yusuf, mais lan la wax? Xaala ana Yusufa wa haza aqi qad manna Allah alayna innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yadiu ajra al muhsinin. Dem nañ ba mu yàgg, Yusuf xam lan la leen wax? Laa tasriba alaykumul yawma, amul dara lu ma leen di toppee. Te ñooñ ci teen lañ ko dugaloon de. Ba pare am ku ñëw jënd ko, Malik Ibnu Zahar, yóbbu ko Égypte, jaay ko fa, mu nekk ci palais ba ak jafe-jafe yu mu fa jànkoonteel yépp, ñu tëj ko kasoog yépp bi koy Zuleyxa di sàkku. Waa léegi comme kooku moo mën a baale, donte yonent la, yow nga ne jullit nga, nga jàng histoire boobu noonu, ñu nettali la ko, parce que histoire boobu mu ngi ci Alxuraan, suratu Yusufa. Su fekkee jullit dëgg nga, Ablaye Wade defala lu tax nga ne da ngay fay wante ak moom, rawatina njabootam. Lim la defal moo ëpp fuuf lim la def. Nga ñëw, yow yoroo sa yëfu bopp de, mbiru état nga yore, état lañ la jox lu Sénégalais yi dajale jox la, nga ne da ngay fay wante. Léegi mu def 25 personnes ci liste bi, ndeke moom Karim Wade rek la ci soxla woon. Donte Karim Wade war nañ ko mën a àtte parce que dafa doon gérer xaalisu Sénégalais yi, ñu jaarale ko ci yoon. Nit boo koy àtte da nga koy jaarale ci yoon. Mais mu ñëw di venger wu, jàpp Karim Wade, xañ ko ay droit yam, tëj ci kaso bi, toroxal ko. Léegi ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi woon ci liste bi, ñooñu transhumé, mu bàyyi leen. Léegi kon moom maanaam bu fekkee yow da nga sàcc xaalisu sénégalais yi, boo nangoo ànd ak moom, moom daf lay baal xaalis bi nga xam ne moom moomu ko, moom sénégalais yi ñoo ko moom. Mu war a dem jëli xaalisu sénégalais yi delloo ko sénégalais yi, waaye moom boo àndeek moom mu ne baal na la, mel ni moom moom Sénégal wala moom moom réew mi. Xam nga loolu c'est catastrophique. Léegi nag loolu moo tax ñu bëri transhumé te gëmuñ sax seen transhumance. Ousmane Ngom dafa dem Kolda, ñu taal avion militaire bi. Waa GIGN ñoo taal avion militaire, dem jëli ko Kolda, indi ko, indil ko procureur Alioune Ndao. Maanaam benn répression bu métti la doon def laa la wax ni di fay wante. Mais bi Ousmane Ngom jébbaloo ci la ko baal ba léegi. Xola Ousmane Ngom kenn déggatu ko parce que nee na ko ànd na ak yow rek, jeex na. Doo ko dégg mu génn ci télé yi di wax, doo ko gis fenn. Moom daal yow da ngay sukk jébbalu rek ne ko léegi Macky jébbalu naa, comme li Balxiis defoon ak Souleymane. Loolu boo ko defee rek ne jébbalu naa rek, Macky Sall ne baal na la. Léegi Omar Sarr gis ngeen ko. Te bala maa ñëw ci Omar Sarr sax, Ousmane Ngom boobu noonu defoon nañ ko interdiction de sortir du territoire. Macky Sall jël ko ànd ak moom dem tukki, faalewul justice bi. Loolu day wane ne moom justice bi amul indépendance, justice bi moom justice am la. Léegi Omar Sarr transhumé, mu baal ko. Aïda Ndiongue jotoon nañ ko jàpp. Léegi pour mu am jàmm moom transhumé na pour ñu delloo ko xaalisam. Gisoo temps yi sax muy génnoon di neexal Macky Sall, mooy bi Mimi Touré génnee di attaquer Macky Sall quoi, fippu bi Mimi Touré fippoo nii récemment. Aïda Ndiongue, elle a organisé une conférence de presse pour s'attaquer à Mimi Touré, pour faire plaisir à Macky Sall. Mu ngi koy neexal ba léegi pour jot ci xaalisam bi nga xam ne nangu woon nañ ko. Mais Aïda Ndiongue, elle n'avait pas le choix, il fallait que mu transhumé pour mën a jot xaalisam, mën a am jàmm. Am na transhumance yoo xamante ni pour am jàmm la de. Dafa am yenn xeetu transhumance yoo xam ne c'est pour am jàmm. Léegi nag ñi transhumé woon yëpp tey toppeewu leen dara. Gis nga Farba Senghor transhumé na, defu ko dara, mu ngi dem ci télé yi di ko défendre, di wax loo xam ne gëmu ko. Maanaam moom day wax pour am jàmm. Sëñ Mbacké Ndiaye dafa transhumé pour am jàmm. Maître Amadou Sall moom la Macky Sall njëkk a tëj, mook Omar Sarr bi mu faloo ci offense au chef de l'État. Omar Sarr boobu sax defoon nañ ko moom it interdiction de sortie du territoire. Mu dem ci dandemaayo bi, dugg gaal dem Mauritanie, ñëw di ñaawal gaay yi ne leen dem naa Mauritanie ba ñëw.
Ñi transhumé ñëpp, ay ñoom Samuel Sarr, nga xam ne kooku moom ci état bu normal, un vrai état de droit, kooku warul dox ci mbedd mi kooku. Ndax scandalu fiol bu fi amoon, fiol bu bon bu mu fi indi woon, indil ñu ay coupure intempestive, ay délestage yu jéggi dayoo ci temps yi Ablaye Wade. Léegi moom it ànd na ak Macky Sall, moo tax dossier am kenn du ko def dara. Léegi Ousmane Sonko mi nga xam ne moom dafa set wecc, moom deful dara, moom lañ nangu passeport am fu mu nekk nii, di ko jaabanteloo bu waree def nemmeeku tour. Macky Sall wax Maham Diallo na ko oo ko di programme ay audience, di programme ay confrontation, di ko sonal quoi, te moom deful dara. Ousmane Sonko amul dara luñ koy reprocher. Léegi sénégalais yi, est-ce que yéen a ngi xalaat quoi, yéen ban président ngeen am? Kii daf ñuy fontoo, daf ñoo yàpp, jàpp ay activiste tëj. Xoolal Abdou Karim Gueye lan la def, wax wax nii rek, wax li Imam Ndaw waxoon la waxaat, ñu jàpp ko tëj. Mook Cheikh Omar Diagne defuñ dara te ñu ngi tëdd ci kaso ba. Loolu maanaam man mënumaa imaginer loolu quoi. Moo tax li Yàlla wax ci alxuraan des fois dama koy fàttali juge quoi. Am na ay ustaas yu bari ak ay imam yu bari ndeysaan yu may dégg des fois bu ñu leen invité dañ koy wax. Yaa ayyuhal lazina amanu kunu qawamina bil xisti shuhadaa'u lillah walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabina. Maanaam gis nga booy àtte da ngay àtte àtte bu jaar yoon, def Yàlla seede. Parce que ñoom ñi ngi wax ne la justice est rendue au nom du peuple, mais loolu duñ ko def ñoom. Mais la justice est rendue au nom de Macky Sall fu mu nekk nii. Yàlla na la donte yow yat bi ci sa kaw lay dal, booy àtte na jaar yoon mu dal sa kaw, wala sa waajur yi, wala ñi nga xam ne sa ay jege ñaale lan, sa ay xarit, sa ay cousin, sa ay frère, sa ay sœur. Waaye justice boo xam ne dañuy jël ay nit, ay père de famille, ay mère de famille, xañ leen liberté ci bëgg-bëggu benn doomi aadama boo xam ne du nitu dara, muy Macky Sall, di foowee Sénégalais yi, di foowee état, di foowee république bi. Soxna Ami Dia ñu jël ko ne moom force spéciale la. Pape Ousmane Seck, Pape Mamadou Seck tëj Papito Kara, dafa dara lu dul da doon foo di def comédie pour nit ñi ree ci revue de presse. Ñu ne dañoo def détournement wu benn inu observateur, te observateur porté wul plainte. Ousmane Diagne, Macky Sall daf ko enaloon ba menacé woon na ko fi ne kàcc-kàcc gi nekk sa ginnaaw clavier di kàcc-kàcc ba pare màttu ne on va voir. Léegi jàpp nañ Ousmane Diagne tëj ko parce que Macky Sall da ko menacé woon pour faire plaisir à Macky Sall te deful dara. Emoji loolu la def. François Mancabou ñu jàpp ko fekk ko këram, xamut lu xew, jàpp ko yóbbu ko torturer ko ba mu dee, deful dara, rien, dara, ba mu dee. Njabootam ñàkk. Ñoom fu mu nekk nii ñoom ñu ngi yore seen njaboot di noos, di añ ba suur, di naan ataaya, seen njaboot xëy dem jàngi gis seen papa. Léegi sax ñoom ñoo yóbbu seen doom yi sax école. Léegi yow nga rey doomi jàmbur quoi, ci parce que lan da nga bëgg a jàpp benn opposant, bëgg ko incriminer, taqal ko. Ousmane Kabiline Diatta même chose, pareil, jàpp ay nit quoi di tëj ci kaso bi nii gratuitement, gratuitement. Léegi nag ñoom Aliou Sall nga xam ne rakki Macky Sall la moom, 6 000 milliards, benn chaîne bu crédible bu tudd BBC ñëw def enquête ak Mayeni Jones, seen benn journaliste d'origine nigérienne, ñu xam ne kii dafa sàcc xaalis sénégalais yi. Waa ji gis nga président bi xam na la def bi reportage bi jàllee dafa mer, mu ngi tombé woon ak tabaski, du ma ko fàtte mukk. Mu dem grande mosquée julli ba pare naan waaw ñu ngi yàq deru sama rakk, sama rakk, di tuumaal sama rakk. Président warul am rakk, warul am yaay, warul am doom, warul am mag, warul am jabar. Tu dois être le président de tous les Sénégalais. Mais président bi parparloo, nga jël sa rakk defal ko contrat ci suñu pétrole, suñu gaz, mu ànd ak Frank Timis sàcc suñu xaalis luubal ko, ñu épinglé ko mu leer naññ, nga koy défendre, di jàpp ay doomi jàmbur di tëj.
Su ngeen yemoon sax di sàcc suñu alal ba pare may ñu jàmm mu tane, mais di sàcc suñu alal ba pare di ñuy toroxal, loolu la Macky Sall di def ak ñun. Mujjul fenn. Ñu def benn commission d'enquête setal Aliou Sall ba mu set wecc. Bassirou Gueye génn di wax waxu ñàkk fayda naan ay appel à témoin ak ay xawma lan ak lan. Lii dafa ñaaw. Ñii dañ ñuy fontoo, ñii respecté wuñ ñu. Billahi wallahi talaay. Moo tax su ma gisee un Sénégalais bu mën a taxaw naan da ngay défendre Macky Sall, man dama naan yow bëggoo Sénégal. Mamour Diallo 94 milliards. OFNAC def benn rapport yóbbu ci table procureur, mujjul fenn. Mamour Diallo boobu dem comploter le président Ousmane Sonko. Dëkk bi tàkk, ay Auchan ñu taal ko, taal ay station, am benn GIGN bu loxoom dagg mooy gendarme Ka Mohamed Kanté ñu dàq ko, dàq capitaine Touré, taal ay këru jàmbur, taal ay oto jàmbur. Dëkk bi tuuti mu dem dans le chaos. 14 nit dee ñu ray leen. Mamour Diallo boobu la Macky Sall jël yóbbu ko ONAS, ne ko yaay directeur ONAS, di ñaawal Sénégalais di def selfie ak moom. Bassirou Gueye bu bokk ci complot ba pareil, yóbbu na ko OFNAC. Ginnaaw bi mu ko yóbbee Thiès, xam nga daf ko njëkk a yóbbu ci côté bi mu ko jëlee parquet remplacé ko ak Amadou Diouf, daf ko yóbbu palais pour def ko conseil, toog ba mu yàgg affecté ko Thiès ci tribunal bi, xaw ma cour d'appel xaw ma. Bi mu déggee ne Ousmane Sonko porté na plainte Bassirou Gueye ci IGAJ, mooy conseil disciplinaire bu magistrat yi ak cour suprême. Léegi xam na ne cour suprême pour ñu déglu benn magistrat, il faut que l'autorisation du ministre de la justice. Te ministre de la justice Macky Sall mooy koy jox ndigal. Ismaïla Madior Fall ñemewul sax joxe ndigal waa cour suprême na leen déglu leen Bassirou Gueye, te Macky Sall sant ko ko, te Macky Sall du ko ko mos a sant, ñëpp xam nañ loolu. Léegi nag benn rek la mënoon a dem sans autorisation wu ministère bi, mooy IGAJ, mënoon nañ ko oo. Mais Macky Sall lan la def? Daf ko génnee ci hiérarchie bu magistrature bi, yóbbu ko OFNAC. Su ko defee kenn du ko mën a déglooti, te OFNAC boo fa nekkee sax di exercer kenn du la mën a déglu. Lii la Macky Sall def, ay bandi lay protéger, ay woyu. Lii dafa métti, dafa métti, dafa métti lool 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 lool. Moo tax ma ne kii maanaam dafay fowee nguur, xamut sax lan mooy charge wu président de la république. Maanaam président de la république nan la war a doxalee. Mais nag xam nga lu ñu wax naan bukki bu yebee waxambaane rek ci doxin bala. Maanaam sénégalais moo ñàkk fayda, sénégalais moo passif, bëgg jàmm ba mu ëpp. Léegi nag soo jëlee benn baadoola nag ba pare ñëw jox ko tous les pouvoirs, ba pare boole ko ak ñàkk fayda, mais daf lay jàpp. Xam nga bu nekkutoon baadoola sax mën na am kersa tuuti, mais c'est un baadoola. Léegi beneen bi nag, yeneen gis ñoom Cheikh Omar Anne, corps de contrôle yi mooy ARMP, autorité de régulation des marchés publics. Mais moo fi épinglé Cheikh Omar Anne ba pare joxe ndigal ne kii waratul gérer sax dara, kenn waratu ko jox benn responsabilité ci état. Bi mu nekkee kudd di jënd kilo ñebbe 4000 francs ay surfacturation. Macky Sall jëlee ko fa yóbbu ko fu gën a kawe, ministère de l'enseignement supérieur, di ñaawal sénégalais yi. Ñu ne déetawaay mu defaat remaniement def ko ministre de l'éducation nationale, di ko encourager, di encourager ay sàcc. Abdou Karim Fofana bi mu fi sàccee suñu ay kéwél, mooy les gazelles oryx, nga xam ne dafa nekk en voie de disparition. Israéliens yi mayoon ñu ko ci temps yi Ablaye Wade, bi nga xamante ni Ablaye Bathily moo nekkoon ministre de l'environnement, mu nekk ku gore ku diiñ. Bi oryx yi amee doom sax dañ ko waxoon dañ ko ciy may benn, mënu lu tax ma koy jël, lii Sénégal ñi ñoo ko moom, Sénégalais yee ko moom, soxlawu ma ko. Bathily Billahi wallahi tallahi, am na ñoo xam ne ay hommes de valeur lañ, te malheureusement les hommes de valeur sénégalais yi faale wuñu leen. Xoolal bàcc li xëccoon na réew mi ba sonn, kenn joxu ko ko. Léegi nag Abdou Karim Sall ñëw sàcc oryx yi di ko yóbbu ci domaine privé am. Macky Sall defaat remaniement, bàyyiwaat ko fa ba ci remaniement bu mujj bii la ko dàqee. Te ñu bari ñu ngi wax naan ci scandalu 45 milliards yi moo tax mu dàq ko. Non, lii dafa doy waar, dafa doy waar. Moustapha Diop mi ngeen di gis nekk ministre, mais Moustapha Diop, Cour des comptes mas nañoo dem bureau di ko auditer, mu dàq leen, saaga leen, saaga la leen def ay magistrat la, saaga ndey ba max leen, na leen génn leen sama bureau, sortez de mon bureau, les petits magistrats la leen wax. Mujjul fenn. Boobu ba léegi heure bu Macky Sall defee remaniement da koy maintenir ci gouvernement bi. Mansour Faye tamit ñaata yoon la def ay scandale, moom il est habitué des scandales, masuñ kaa dàq parce que goro Macky Sall la. Moom dañ koy changer le ministère rek, waaye kenn masu ko changer, kenn masu ko dàq ci gouvernement bi. Léegi bi ceeb bi ñëwee, ñu ne dañ koy jox pour mu séddale ko, mooy temps yi corona bi. Sénégalais yi dajale seen ay milliards ba mat 1000, sëñ Mountakha joxe 200, yeneen këru diine yi ku nekk joxe, ñiy joxe 50, ñii ay 100 ya, ku nekk daal li nga am nga joxe. Secteur privé bi joxe, syndicalistes yi ñëpp ku nekk participer pour dañuy xeex li nga xam ne moom mooy mbënd mi, kii bi mbas mi, autant pour moi. Sénégalais yëpp nekk benn, mu invité opposition bi ci palais bi, ñoom Ousmane Sonko bi nga xam ne sax kenn xalaatul woon ne dina mës a toog ak Macky Sall, mu dem, ñoom Khalifa Sall ñëpp dem, Sénégalais yëpp juboo nekk benn. Léegi mu teg benn plan boo xam ne dafay xeex li nga xam ne moom mooy mbas mi di coronavirus. Sénégal yëpp ànd ceeg moom, mu def kii couvre-feu. Premier jour couvre-feu bi, policiers yi di dóor nit ñi ak gendarme yi, di téye citoyens yi, di leen dóor dóor yu métti, di leen toroxal. Zéro tolérance. Premier jour bi, jàpp nit ñi tëj leen, ñi nga xamante ni tey nguur defalu leen dara, ay góorgóorlu leen, ñoom ñooy xëy dem ci secteur informel bi lañ nekk di jaay. Am na ñoo xam ne ils vivent au jour le jour, bu ñuy demee dem liggéey ji, dépense lañuy daw yi ñëw jox seen njaboot. Bu xëyee ñu dem, bu subaa ñu xëyaat dem utiwaat dépense ñëw jox seen njaboot. Ñooñu Macky Sall tëj leen te defalu leen dara. Sénégalais yi cotisé, ñoom ñu am ci wàll. Ndeke moment boobu noonu ñu ñuy tëjee ñun ne dañuy xeex li nga xam ne moom mooy mbas mi, ñu ngi séddoo suñu xaalis ñoom 1000 milliards ñu leen dajaleel. Mu jël goroom jox ko xaalis ba, goroom di séddale ay ministre, ay ministères yoo xam ne dañu naan ñoom dañuy xeex ñoom tamit mbas mi, nañ leen jox seen wàll. Ministère bu Zahra Iyane Thiam yore woon ak Ndeye Saly Diop ak ay Fatoumata Tall, ministère de la jeunesse, ku ne di laaj sa wàll ñu lay jox. Moustapha Diop laaj wàllam ñu jox ko, ñuy séddoo, jël xaalis bi di def lu leen neex. Diouf Sarr nekk fële moom it di joxe ay marché ay xaritam. Am na benn jigéen boo xam ne ci rapport bi, xam nga lan lañu wax, kooku 5 entreprises la créé yoo xam ne moom moo ko moom de différents noms, ñu jox ko 15 milliards ne ko demal jënd matériel médical. Koo xam ne du médecin, du pharmacien, jàngul médecine, xamul dara ci wàllu médecine, ñu jox ko marché ne ko demal. Ñu séddoo suñu xaalis. Moment boobu ñun ñu ngi xiif nekk ci kër yi, boroom kër yi nga xam dañ daan xëy di uti dara, mënuñoo am dara, ñu ne dañuy jënd ceeb pour séddale leen ko. Ceeb bi am na ñoo xam ne sax jotuñ seen wàll. Xam nga ne lii métti na. Avec ça ay nit di taxaw ne ñoom dañoo bëgg Macky Sall, ay sénégalais. Moo tax bés bu ngeen nangoo Macky Sall di leen yàpp naan day laaj troisième mandat wala dañuy valider candidature am, Ma xam ne nag Sénégalais moom moo gën a ñàkk fayda ci àdduna bi. Ak leen Macky Sall teg yépp, di leen toroxal suba ngoon guddeeg bëccëg, di leen xiifal, di leen marloo. Mais 1000 milliards yooyu mënoon na lu ne. Mais xoolal suñu hôpitaux yi. Nous n'avons pas de bon plateau médical. Hôpital yi ay muuruwaar la, maanaam da ngay dem pour dee. Sénégalais yi amuñ ndox muñ naan, eau potable. Problème la Sénégal laa la wax de, eau potable. Même dans la capitale Dakar, pour nga am ndox bu sell boo naan, c'est tout un problème. Banlieue bi gis ngeen am na ñoo xam dañuy ubbi robinet yi mu mel ni café ñuul kooku. Facture yi di gën a cher. Bi fi SDE nekkee sax moo tane. Ñu jox ko waa Sen'Eau ñu ñëw mu gën a bonati. Am na village yoo xamante ni amul courant, amul poste de santé. Jigéen ñi ci ay charrette la ñuy accoucher. Am na ñoo xam ne elle donne la vie en perdant la vie. Wala am ñoo xam dañuy perdre la vie en donnant la vie, kon autant pour moi. Mu métti lool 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 lool. Am ñoo xam ne bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki. Ay bandi, ay saay-saay, ay wëyu nekk au sommet de l'État. Ñu jox leen nguur, ñoom ñu enrichir ñoom illicitement, ñoom illicitement. Ba pare nag boole ceeg yàpp ñu xeeb ñu ñoom ak seen njaboot. Seen njaboot yaa ngi photo ak ay oto yu cher. Seen njaboot di génne ay liyaasu xaalis di nekk ci internet bi di ñuy saaga. Ñoom bu ñu demee ci plateau télévisé yi ñu invité leen ñu saaga ñu. Di jiiñ nit ñi ay viol, di jiiñ nit ñi ay rebelle, di leen jàpp, di jiiñ nit ñi ay force spéciale. Ba pare nag boole ceeg di sàcc sa xaalis di ko lekk. Nee naa bu ñu yemoon di sàcc suñu xaalis rek te may ñu jàmm sax mu tane, mais dañuy sàcc suñu xaalis ba pare du ñu may jàmm. Yow daal moom soo àndee ak Macky Sall, yow alhamdulilah, yow dara du la dal moom. Yow rayal nit sax, yow kenn du la def dara. Rayal nit ba pare di dem ci plateau télévisé di saaga. Léegi yow boo àndut ak moom doo def dara, dañuy ñëw toog sa toog rek sa kër, ñu fëgg si la, police ñëw jàpp la, dem yóbbu la, dem tëj. Maanaam Macky Sall day tëj bay tëj ay député yoo xam dañoo am immunité parlementaire. Loolu masul am Sénégal. Maanaam Macky, il a franchi la ligne rouge. Pardon, xaw soj tuuti quoi. Macky Sall, il a franchi la ligne rouge, il est allé trop loin. Ndax lan? Ndax passivité wu sénégalais yi. Sénégalais moo ñàkk fayda. Gis nga Mali bi Ibrahim Boubacar Keïta nekkee foofu noonu di def lii comme li Macky Sall di def, la bamboula avec ses enfants et ses proches, mais dañ ko lijjantil seen bopp parce que dañoo am fulla. Peuple bu am fulla lañ Mali, Burkina pareil. Mais sénégalais moom loo ko teg mu tegoo ko, ay Yàlla baax na ak seen expression yooyu, ay coono mbaxana du fekkee coono borom ak ay fekkee loo talak xawma lan, seen expression yooyu. Réew boo dem fekk ñu am expression yooyu, nga xam ne réew moomu noonu loo leen teg ñu tegoo ko. Léegi waa ji nag mënoon na sax nekk nit ku xaw a tane, waaye baadoola la. Xam nga tey nit mën nga ñëw fekk jiite benn dëkk, dëkk bi xaw a ñàkk fayda, xaw a bàyyi ndiku, nga ne ah loolu du ma ci abusé wu. Mais moom dafa abusé wu ci loolu ba pare nag il est allé trop loin. Loo xam ne Senghor masu ko def, Abdou Diouf masu ko def, Abdoulaye Wade masu ko xalaat, moom mu ñëw dépasser les bornes. Moom daf ñoo yàpp moom. Maanaam pour moom sénégalais ay sagaru doomi aadama lañ, duñ tous. Pour moom ku àndut ak moom yow doo sénégalais yow. Mais xoolal lu ñu def Nit Dof barki démb, parce que Nit Dof dafa engagé wu ànd ak président Ousmane Sonko te am ci droit. Léegi ànd ak président Ousmane Sonko, c'est un crime au Sénégal selon Macky Sall et sa bande. Show of the year bu muy def chaque année pendant 12 ans mu koy def, parce que gis nañ engagement yam ci côté président Ousmane Sonko. Léegi ñu tere ko ne ko mayuñ la autorisation à la dernière minute. Te bu ñu lay def lu bon, ay coups yu bon lañ lay def, coup bas lañ lay def. Dañuy bàyyi ba nga def li ngay def ba pare, préfet bi bind lu muy bind na non, kenn mayu la autorisation, doo ci mën dara. Ay waay, maa bëggoon Nit Dof toog fii nii neutre comme yeneen moroomu rappeur mi nga xam ne du wax du def dara, wala mu féeteeg Macky Sall di ko fësal, benn problème du ko am. Boo moytuwul sax stade ba du ko fay. Benn ministre la koy tuddee, ñëw mu jënd billet yi, Dugal booy ay car ñu ñëw feesal ko, mu ne ko léegi maa gérer stade bi, maa lay fayal kii bi, location bi. Loolu moo am Sénégal. Moo tax nag ku amul dignité te amoo ngor, amoo looy bañ, amoo vergogne, da ngay jaay sa ngor dem ànd ak Macky Sall. Waaye man mii sama classe gii nga xam ne dañoo gore, deretu gor di daw seen yaram yi, ñu am njaboot, bëgg ëllëg honorer seen njaboot, duñ topp kenn ci ay affaire xaalis. Xaalis boo xamante ni sax lewut, surtout su fekkoon sax xaalis bi nit ki moo ko moom mu lew ko sax duma ko def, waxuma laak nag xaalisu sénégalais yi moom la ñuy sàcc di la ci ger, ngay dem di nekk ay larbin di wax loo gëmul, ñàkk fayda. Moo tax dama dégg oustaz Mohamed Lamine Dramé, maa ngi koy gërëm di ko sant, ku engagé wu la, tam nekk 2S, xaw ma ndax mu ngi fa ba léegi am déet, ndax El Hadj Ndiaye moom net da ko bandum la, moom loolu lay dund quoi. Moom boo contré Macky Sall da lay dàq moom. Gisoo fexe na ba dàqulu Pape Alé Niang. Macky Sall moo ko teg pression ba mu dàq Pape Alé Niang. Oustaz Mohamed Lamine Dramé dafa wax lu am solo bi ñu ko laajee ci rapport Cour des comptes bi. Mu ne xaalis bi mu ngi ci banque yi, ñi ay milliards ñii mënuñ kaa lekk diggante daaw ak ren, nañ jóg dem nangu ji xaalis bi. Ma ne ko oustaz da ngay wax lu la neex rek, Macky Sall moo ne woon am na dossier yoo xam ne moo ci teg kuddam, bii da ciy tegaat kuddam. Macky Sall fekk yaa ngi ànd ak moom, yow loo mën a def kenn du la def dara. Gis nga boo àndut ak moom, muusu këram gi, muus bi nekk kër Macky Sall, mer muus wala xaj ba fa ne, bu la porter plainte ñu jàpp la tëj la ci kaso gi. Soo mbéjee ku bokk ci moom mbéj, rawatina nga nekk député laa la wax de. Xam nga yow boo nekkoon nit simple rek mbéj nit waroon la cee mën a tëj kaso, war nañ la mën a dóor benn sursis, xam nga. Waxuma la nag nga nekk député, nekk député am immunité parlementaire parce que ci opposition bi nga nekk, nga mbéj benn femme bu xamadi, bu réew, bu ñàkk teggin, bu ñuy tuddee ami ñi bi, ñu yónni ko ne ko dama saaga sëñ Moustapha, mu saaga sëñ Moustapha, Massata ñaf ko, Mamadou Niang ñaf ko, ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi. Su fekkoon député Benno Bokk Yaakaar bu góor moo dem mbéj député Yewwi Askan Wi bu jigéen, kenn du ko def dara. Bu ko xoola, bu ko xojoon di ko dóor ay arrêt ba bëri néew yi, gémmiñ gi toj, mu damm ko, toj bëñ yi, wekki bëñ yi, kenn du ko def dara tous. Mais nag Massata ak Mamadou Niang ñoom ci opposition bi lañ bokk, bokk parti PUR sëñ Moustapha, te moom dafay provoquer sëñ Moustapha. Ah, man xaw ma lu tax nag Macky Sall bi mu toogee ba léegi il provoque sëñ Moustapha Sy, da koy provoquer rek. Man xaw ma lan la bëgg ci sëñ Moustapha, xaw ma dafa bëgg événement 94 yi fi amoon diggante sëñ Moustapha ak Moustarchidine mu reproduire, mu mën a jël revanche am. Xaw ma, en tout cas daal il cherche toujours sëñ Moustapha Sy, am na daal lu mu bëgg ci moom. Xaw ma daf ko bëgg a toroxal, xaw ma, waaye nag tuuti na ci parce que moom mënul toroxal sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha du moromam ci zaahir, du moromam ci baatin, te du mas a nekk moromam bay àdduna di tukki. Moo tax mu yebal ami bi ne ko demal saaga ko, mu saaga ko, Massata réagir, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso gi moom Mamadou Niang. Te c'est pas la première fois mu tëj fi ay député yoo xam dañoo am immunité parlementaire de. Mame Diarra Fam génn nii di dox di dem kër Barthélémy Dias, nekk député, ñu interpellé ko, jàpp ko tëj ko ci kaso gi, mook Abdou Mbacké Bara Dolly, traître boobu nga xam ne du nitu dara, moom commencé di changer ay discours naan ay man surtout sëñ Touba laa, ah jàpp nañ ma fi, kenn defaluma conférence de presse, di indi ay xaajaloo ci diggante Tiwaawoon ak Touba. Du wane ne daal sëñ Moustapha moom dañ kaa saaga, ñu defal ko conférence de presse, moom saaga nañ ko te surtout sëñ Touba la, kenn defalu ko conférence de presse. Yow yaag sëñ Moustapha comme yàlla ak yàlla du ngeen benn, c'est diamétralement opposé. Xamoo sa bopp nag. Su fekkee da nga bëgg a dem ci Macky Sall di ut yoon, di ut lay, di ut prétexte boo demee ci Macky Sall pour transhumer, yaa xam. Yow Ousmane Sonko def fi conférence de presse dénoncé jàpp bu ñu la jàpp yaag Mame Diarra Fam, waa Touba yi ñoom Serigne Cheikh Thioro ak ñoom Assane Mbacké def point de presse wax ci. Ah non, mais Sénégal dafa bëri traître quoi. Man dëkk bi non, man sincèrement man non, instant bi sa xol bi day jeex toujours. Ku fa gore rek yow da ngay sonn quoi, da ngay sonn, da nga naan man lan laa doon nekkee sax sénégalais, donte yàlla moom Voilà, mooy choisir yow fi ngay ganee àdduna, mënoo ci dara quoi. Mais boo ganee woon àdduna beneen dëkk bu wuteeg Sénégal tamit, sant Yàlla quoi. Parce que dëkk boo xam ne naa fekk wor, fen, sàcc, ku la dàq tari aaya alxuraan moo la gën a yées laa la wax nii, na ma Yàlla baal ci ñu ëpp ger, gëmuñ dara nag. Il faut nga nekk dara ñu mën a ànd ak yow. Soo amee xaalis wala nga yore nguur, loo bëgg bëgg nañ ko, loo def ñu ne baax na, soo ko ñàkkee ñu jàmbu la. Xoolal tey ñi doon wër Ablaye Wade tey di ko wax na ko mu dal ci kaw Macky Sall dàq ko, ñoom ñoo wëraat Macky Sall nii tey, ñoo ko wëraat nii tey. Ñi ko dàqlu woon di ko suxlu ci Ablaye Wade ba Wade dàq ko, ñoo ñëwaat wëraat ko. Wade dafa perte nguur gi rek, ñoom ñëpp ñu jàmb ko demaat ci Macky Sall. Ñoom ñëpp ña nga fa fu mu nekk nii, ñëpp ku nekk yaa ngi occupé sa poste nag toog. Pour ñoom, ñoom daal ay nit lañ yoo xam ne ñoom ci nguur rek lañu war a nekk quoi, waruñoo nekk ci leneen lu dul nguur. Ba pare nag di bonal ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci opposition bi, di nee nañ ñooñu ñoo bon, te ñoom ñoo gën a yées ci àdduna, kenn gënu leen a bon, te dañoo bon ba xam ne dañoo bon. Moo tax rapportu Cour des comptes bi daal warul jaaxal kenn, te xam ngeen ne du mujj fenn, parce que c'est pas la première fois ay corps de contrôle épinglé fi ay nit. Corps de contrôle yi yàgg nañoo épinglé nit. Macky Sall moo leen di protéger, moom ay anti valeur lay protéger, sàcc yi, fenkat yi, raykatu nit, agresseur, xam nga moom ñooñu lay àndal. Voilà, di leen protéger. Bala mu laa mën a bëgg nga nekk nit ku bon. Macky Sall ku bon la bëgg, bëggul ku baax. Moo tax nag ñiy séntu naan ay rapport yi, rapport bi dina mujj fenn, bu eboo ñu noppal seen bopp. Xanaa bu Macky Sall daanoo, Macky Sall moom bu daanoo, keneen ku fi ñëw moom dossier yëpp la ñuy sulliwaat. Waaw, te su boobaa bu fi kenn nekk naan ay chasse aux sorciers rek, ay dañuy fay wante loolu amu fi de. Macky Sall bés bu wàccee ñëpp la ñuy topp. Même juge yi jàpp nit ñi di leen tëj, dañ leen war a topp na leen yéen sur quelle base ngeen doon tëjee nit ñi. Mais dafa war a leer. Guinée, ki nga xam ne moom moo validé woon candidature u Alpha Condé bi ba tëkk ba tàkk, kooku jàpp nañ ko tëj ko ci kaso bi. Badio Camara bu validé candidature u Macky Sall, bés bu nguur gi daanoo, bu dañ ko jàpp dama tëj ci kaso bi ak ñëpp. Dafa war a leer, amul sax ay nekk fi di négocier naan waaw nañ naxante, waruñoo wax ay fuñ jëm. Na leer, nit booy ànd ak ay nit bo doo fi nekk di fen di wor. Moo tax président Ousmane Sonko li mu nar a def yëpp daf koy wax pour Sénégal yi dégg ko, xam ko, mu leer nañ. Ba pare jiital Yàlla. Loo manti wax na dinaa ko def, manul tax ñoom ñu xeex la ba yow nga war a jot ci nguur gi te doo si jot, parce que qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha. Mu ngi noonu, Yàlla mooy joxe nguur. Képp koo xam ne da ngay def apologie du troisième mandat, ñëpp dañ leen a war a bind, mentionné seen ay tur, retenir ko. Ñi nga xam ne ñoom ñooy dem ci plateau télévisé yi di wax ne Macky Sall dafa war a am troisième mandat pour jalgati constitution bi toog par force, ñooñu ay workat lañ, te bu dëkk bi tàkkee dañ ciy am part de responsabilité. Nañ leen répertorier ñoom ñëpp, bés bu nguur gi daanoo ñu jàpp leen tëj leen ci kaso yi, parce que ay traître lañ, ay workat lañ, te ñoom dañoo bëgg a taal réew mi, te bés bu réew mi tàkkee dañ ci am part de responsabilité. Su fekkee troisième mandat, Macky Sall mu ngi jéem a forcer troisième candidature am bi. Voilà, donc loolu laa amoon lu may live ak yéen. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah. Di leen wax ngeen partager vidéo yu baax. Jaa ngeen jëf.